Yow soof nga de.
Réaction bi man.
Non, mais
Léegi dama koy reetaan, vidéo bi dama ko garder di ko xool di ree.
Non, dama foogoon ne lu ne lay wax quoi.
C'est que.
Mais waxi baadoola jooju mu ma wax.
Sa kanam gi, sa réaction kanam gi moom, yow ku soof nga de.
Non, dama xamul lu ma koy wax ni moo tax ma ne ko paaka mooy doon sa kii nga jaar fa dee. Waaw.
Yoo, dañuy dem ci problème boo xam ne xam naa soof na Sénégalais yi, soof na Ndeye Guèye, mais du ñàkk ñu wax ci Adji Sarr daa ëmb ak ëmbul.
Tët waay Aliou, déedéet waay tamit loolu du kaawaay.
Fukki bakkan fukki juróom benn.
Non, bu ko dugal ci kaay waay, ay du kaawaay yow tamit nag.
Waaw, kaala kay.
Man nag man waxuma ci kaa boobu man.
16 personnes ñu ngi ciy tudd, xanaa di nga ci wax.
Man sama yoon new ci man. Xaw ma li xew, yëguma li xew.
Yaanaa des kilifa.
Liiruma ko sax ay 16 personnes ak loolu lan ban façon wax la. Ah waaye Aliou, bàyyi nga def waaye ah.
Loolu nag war nga cee mën a wax parce que jigéen Defal naa jigéen.
Non, man xaw ma ci dara, du ma wax ci lu ma xamul. Ah.
Jigéen bu ñu demee ba ay nit génn ne 16 nit ñu baal ma ci kàddu gi, jaar nañ ci kawam, maanaam jaar nañ ci kawam, ça veut dire siim nañ seen mare ngàññ ak moom. Yooyu xam nga loolu lu dangereux mu ngi noonu. Dafa am loo xam ne Jimbori da koy faral di wax, ab dëkk bu ñu demee bay def nii jigéen, dëkk boobu war nañu tiit ci ban dëkk la ñu nekk. Te loolu nag yaakaar naa Jimbori lu dangereux la, 16 personnes ci benn jigéen. Loolu su amee baaxut, su amut ñu ngi gàtt nga loo xam ne baaxul.
Waaw.
Baaxul de.
Non Aliou, xam nga Adji Sarr waxam day doog a kaamil bu dee moo ko wax.
Waaw. Waaw, lii de ci audio ba la nekk, dégg naa.
Ma ne waxam day doog a kaamil. Xam nga man lan laa mënul comprendre. Adji Sarr dafa am ku mu jiiñ.
Ne ko danga maa wiyoole.
Waaw, ñu ne ko ay nit taxaw ne ko waxoo dëgg wala du noonu.
Waaw.
Mu taxaw amaat ñu mu tudd ñooñu ne ñooñu la.
D'accord.
Waaw, ma ni bu ñu weddee ñee, bu ñu gëmee ñii, kon nañ gëm kële.
D'accord.
Bu ñu weddee fii, nañ weddi fee. Kon kay ay waxam jarul muy sori parce que dañoo ñun ñii ñëpp dañoo taxaw ni du waxkatu dëgg. Bu limaatee 16 personnes nañ ko boolewaat ci du dëgg ji.
Ah, kon nañ ko jàppee du dëgg daal ba keroog ñu.
Du dëgg, yaa ngi dégg?
D'accord.
Parce que xam nga bu nit ki moom dafa mel ni tey, yaa ngi dégg, ku xaw a réer daal.
Maam xamatul fu muy teg tànkam.
Non.
D'accord.
Xam nga am na ñu ñuy lim ba pare, dafa am ñuy génn di xeexal nit, xeexal nit Aliou. Tey comme ma wax la, du ma ko nëbb. Comme Mollah Morgun. Dafay génn mu ne Adji Sarr day fen, du noonu? Xam nga loolu la wax.
Waaw.
Mu jël numéro Adji Sarr publier, gars yi ne ko Gabriel Kane moo la ko jox, muy mu jóg di défendre Gabriel Kane.
D'accord.
Xoola Sonko, am na ñu bëri ñu ne woon dañ koy xeexal, na def attention ci ñoom parce que waxoon naa la fii ci benn live bu yàgg ne la sawaay waxaale nañ ko ba pare.
D'accord.
Jaay ko moo des, du dëgg.
Oui.
Loolu jaaxal na ma ci moom, yaa ngi dégg, ak ni diw mi deful nangam, xaw ma siimul mari ŋàññam ci kii, tànn nit ne siim na ci. Est-ce que wax boobu jaaxalu la?
Waaw, jaaxal na ma de.
Xam nga man wax dëgg Yàlla Sonko bañu ma ko de. Du dëgg, mais boo koy xeexal, xeexal ko ci lu jaar yoon wala xeex bu ànd ak xam-xam.
Waay.
Xeex bi Mollah di xeex pour gaa yëpp, Sénégal gi yëpp, pour xam ni waa ji li muy wax am na ci yu ci xam ne ay propagande la, yaa ngi dégg. Xam nga fan lay feeñee? Sénégal bu ñu doon déglu nit rek, ah, am na ñu bëri seen affaire du sori. Yow boo toogee nga ni nga ni yow Sonko ngay xeexal, ni Adji Sarr day fen wala du noonu, nga xëy tànn Bougane ne liñ ko waxal moo ko def.
D'accord.
Boobu ban xeex la?
Doy na waar.
Ba pare booy xeexal opposition, opposition bi yëpp boole leen nga xeexal leen.
Waaw.
Waxal, mais opposition di xeex opposition, Aliou, loolu am na leneen lu fa nekk.
Waaw.
Foo ko mës a gisee?
Loolu tam question bu am solo la.
Eh, loolu mooy politique.
Waaw, déedéet.
Opposition kay da ngay xeexal opposition, am na wala amul?
Waaw.
Mais opposition buy xeex opposition moom man laa musta gis.
Fii rek la am Sénégal.
Sénégal non, ñii xeex ci politique ne dañuy xeexalaate ci politique. Wallahi kenn ku ci nekk lu mu yóbbu këram lay wër. Mais Sénégal kenn xeexalu ko. Kan mooy xeexal Sénégal? Ba pare ñun xoola ci Ousmane Sonko, Bougane Gueye. Yaa ngi dégg? Ana keneen ki, Barthélémy Dias.
Waaw. Guy Marius Sagna.
Naka la tudd?
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna.
Waaw.
Mimi Touré.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Karim Wade, Khalifa Sall. Defe naa ñooñu moom ak lu mu mënti doon, réew mi ci loxo ñooñu la jëm.
D'accord.
Waxal.
D'accord.
Waa léegi ñooñu ñëpp buñ leen traité comme ni ñoom daal duñu ay nit ñu jub. Aliou, léegi kan la ñuy jox?
Ah, xamatuma ko de.
Ñiy jàng ci université bi nga ne doo leen jox diplôme, kan nga koy jox? Ñiy romb di dem.
Kon daal réew mi moom doy na waar daal.
Mi ngi ci guuta. Ñi war a remplacer, ma ne université bi ñi ciy jàng laa wax de. Nga ñu jàng ba at bi tëj. Nga war leen jox diplôme ne ñiy romb ci mbedd mi nga koy jox. Loolu la ñuy def nii.
D'accord.
Ci ñooñu ma tudd laa wax de. Kenn moo ciy remplacer Macky Sall laa wax. Bëgg ak bañ.
D'accord.
Waaw, léegi ñooñu noonu. Léegi bu ñu bonalee ñooñu ñëpp, léegi kan la ñuy jox?
Kenn xamu ko.
Ñoom kay dañuy ànd bloc. Bu dee opposition ngay xeexal, nga xeexal opposition. Bu dee pouvoir ngay xeexal, mais nga dem pouvoir. Mais opposition di song opposition. Ba pare da ngay gis benn fenkat day toog di wax, nit ñi di ko seetaan, site yi di ko partager.
Day
Site yi bu Mollah di live, dañ koy def direct, site yëpp di ko partager. Te buñ koy partager, ah, même xoola bu waxee 50 dëgg dina fen 100.
Baal sama copain.
Di xoola ma déglu fii rek ma wax la, man ànduma kenn.
Waaw, allez.
Dàquñu maa xeex ñoom. Ci xeex bi lañ ma fekk. Ñii di wax yépp fekk nañ ma ci xeex bi. Bi may xeex xeexuñu. Mais xam nga lan moo garaaw? Nga bàyyi benn nit muy wax, nga continuer di ko wax. Ba pare site yi, xam nga lan moo ma jaaxal? Léegi yow miy wax lu baax, bu yàggee sax da ngay décourager. Léeg-léeg man mii damay dem sama kër tëdd de, waxuma lu baax laay wax de. Ndey ngay revue de presse yeeg yëpp sama tur sax du ci tudd, du ci dugg. Yow mi naan da ngay jéem a wax lu baax. Boo dee ku gëm a di Yàlla da nga naan naa def ni gaay. Am na wala amul? Public bi gën ci public yi mooy ngay wax lu baax, nit ñi di la seetaan. Mais yow yéen a gën a xam ni Mollah li muy wax baaxul. Comme xoola ñiy publier yëpp, comme fi laay faloon sa baay nga xam ba xam di nga partagé. Waxal. Daa laay falu seen baay rek. Yaa ngi dégg? Ba pare xoola nit moo baaxoowul li nga xam lépp nga koy yulli.
D'accord.
Parce que boo déggee nit, xam nga lan mooy nit, Aliou? Ah, mooy li kumpawu ci moom.
Waaw.
Mais boo xasee di jàllale di jàllale affaire yi muy dem, da ngay waaru. Xeex bi baax na. Yaa ngi dégg? Ci kaw nan nga war a xeexee. Mais jàpp jigéen ñëpp def leen ay caga, góor ñi nga def leen ay sàcc. Yaa ngi dégg? Ci réew mi. Mais réew moomu kan lañ koy jox? Loolaa la laaj.
Kenn xamu ko. Mu ne ko ci kenn xamu.
Waxal.
En tout cas.
Ah waa, affaire yi doy na waar de, doy na waar de.
Am na information buy jàll sànq ba tey, wax naa ko, Pape Alé Niang dañ koo arrêté te confirmation bi am nañ ko. Moom Pape Alé, li tax ñu arrêté ko, waa DIC ñoo ko arrêté, mais ñi ko jàpp, ñi ko interpellé, ñu ngi leen di tuddee GRI. GRI mooy groupe de recherche et d'intervention. Li tax ñu jàpp ko moom Pape Alé, dafa def benn publication bu ñu sukkandikoo ci SeneNews ak Kéwoulo. Dafa def publication.